Nu andi woon liggéey bi, muy liggéey addi màggal gi. Waaw, lii nag moom andi woon nañ ko kero. Waaw, lii nag mooy addi bi nga xam ne moo ci.
Moo ne nii. Moo nekk.
28 murit. Sëñ Moussa moom sëñ Modou Aminta Fall. Sëñ Moussa Mbar. Waaw, noonu baaxoo rek buñ fa dajee. Muy laaj murit yi 28. Waaw, loolu nag moo daje nii. Moom moo nekk lii 2 million.
2 million, waaw.
Ak 10,000. Ndax 2 million cent quatre, waaw.
Juróom-ñeent, waaye dolli nañ ci benn muy 30. Waaw, daa mu ko ci barkeelu léegi junni. Waaw, lii day weccat.
Lii mooy weccat. Lii nag moom daa bëggoon andi ko nan ko joxee rek. Waaw, lii moom weccet la. Lii ak lii noo ànd.
Lii ak lii ñoo ànd.
Waaw, lii noo ànd. Waaw.
Mu 2 million ak 30 junni. Waaw. Moo bàyyi ko ca mbayu mbàq yam.
Waaw.
Ndigal la ñu joxoon.
Waaw.
Sëñ bi ba dajale ko lool. Cheikh Moussa Fall Falilou.
Waaw, sëriñ bi nag nee mi ngi lay nuyu bu baax. Waaw, di xam naa nuyoo bi moom mi ngi jaar ci sëriñ Assane mi nga xam ne moom la yebal. Mu jox nu kàddu nu di ko jottali. Mook sëñ Talla, moom sëñ Ablaye Fall Ndar, ak seen njaboot gii nu àndal. Ñu ñëw si turu jëwriñ ja ci sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom la sëñ bi teg seen kanam. Sëñ bi wax ni mi ngi feddali ak taalibeem, mi ngi lay gën a jox boppam, di la gën a jébbal njabootuk Cheikh Fall gi. Xam ni bëggul dara, lam la waxoon rek, loo bëgg rek lu mën a nekk la te dana am. Moom daal mi ngi taxaw fas yéene luy sag bëgg rek mu def ko. Waaw, di la ñaanal nga yàgg lool, Yàlla teel nu sa fan wi, teel nu sa wér gi ba bu si dara sikk, barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, li nga bëgg si yoon wépp nga am ko, li nga bëgg si njaboot gépp nga am ko, waaye li njaboot gi bëgg si sëñ Muntaxa yépp ñu am ko. Njaboot gépp a ngi nii Fall. Waaw, di delluwaat rek di tuub. Waaw, waaw, waaw. Waaw, sëriñ bi nee ñi ngi gën a yeesu cant bu baax. Nee na li ñu weesu lépp ak cant la. Nee na su digganteem ak nun. Waaye nee na cant gu mujj gii moom. Nee na daanu ko biral bu baax a baax. Nee na yëgal nu ko bu baax. Ne sëñ bi ne amaat na cant gu rëy. Nee na loolu lépp sunu ndam la. Ndax nee na liggéey bu mujj bii. Nee na tabaarikàlla aw na yoon lool. Mel ne lu mënutoon a ñàkk la. Te yombal nañ ko. Ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Loolu nag alhamdulilah. Nee na day dolli suñu yaakaar rek. Di gën a dalal am xelam rek. Nee na di gën a soññ rek. Nee na di gën di nu seereel, di gën di yeesal ak jaayante. Nee na sëriñ bi moom rek la. Nee na sëriñ bi amul mbokk. Ab taalibe rek la am.
Alhamdulilah rabbil alamin. Alhamdulilah rabbil alamin. Sëñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax. Di ñaan taxawaay bi. Nee na suñ borom teel ko boppam. Barkeb sëriñ bi. Ñu ngi ñaan bu baax a baax Mbakke. Yàlla gën noo gàttandu ak tawféexuk sëriñ bi. Waaw, te wérug yaram yi jiitu si. Mu amoon nag kattan gu ànd ak kattan ba nu gën a mën a nekk si liggéey bi. Nee na di rafetlu di ko sellal rek. Di ko rafetal di ko sellal. Nee na mi ngi koy fas yéene ànd ak nun rek. Di gën a feddali ak laxasaay. Fas yéene gën koo ànd ak nun rek. Incha allahu Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke. Jërëjëf, xol sedd na guy. Waaw, waaw. Waaw. Waaw, nee na kilifa yi jotul a ñëw. Tàmbale sëriñam di. Waaw, ñi jot a teew si yëpp. Ñi jotoon a teew si. Nee na sëriñ baa ngi leen di siyaare bu baax. Waaw. Di leen dolli cant ak ngërëm. Di gën a bég si ñoom bu baax a baax. Di gën a ñaan itam. Yàlla gën noo garandoog tawféexu Sëriñ Touba. Te ak wér nag jiitu si. Bu ànd ak kattan. Yàlla tëlewut dara. Mënal na sëriñ bi lu ne. Jërëjëf Mbacke. Sëriñ bi ne mi ngi ñaan loolu bu baax. Yàlla tëbb nu wér ak kattan. Amin Mbacke. Amin Mbacke. Gën noo gàttandu ak tawféexu sëriñ bi. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke.